Nabou fii la jëlee Aziz Dabala. Avant moo jël Aziz Dabala, déggante naa gang gi. Ñu enquêté naan ma liiral PV bi rek, circuit bi, li nga xamante ne mooy localisation de nekk di liir. Man noonu lañ nekk di bind. Ñoo ko mën a ko lan mu ni ma géolocalisation ak li nga xamante mooy téléphone yi fi ñu nekkoon de borné entre Nabou fu mu nekk ak Aziz Dabala ak ñi ko rey. Ñu ne ma xel ma sell, ma ne waaw. Ñu ne ma baa yëg nga ni enquêteur ba tey de ci bind bi, ci PV bi, xel ma sell, baa yëg nga ni Nabou fi mu wàcce Aziz Dabala doo ko wàcce fi mu ko wàccee du foofu la ko waroon wàcce. Nabou def ni ko da ko wàcce këram. Ma ne ko waaw, loolu la wax de. Enquêteur ma leen loolu la wax. Ñu ma déedéet, day fen, day duur. Ba tey maa ngi lire PV bi de. Ma ne ko fan la ko wàcce? Kon ñu ne ma mu ngi ko wàccee fan lañu ñetti mbaar, tali ñetti mbaar bi la ko may. Tali ñetti mbaar bi fan la ko wàcce? Ma ne ko déedéet, Nabou dañuy këram la ko wàcce. Mu ne ma doxul dëgg. Xel ma sel, xam nga lu si tegu? Ma ne ko lan? Mu ne ma Nabou ba ma ko wàcce fa xamoon na Ousseynou, Assane, Mamadou Diaw dañuy topp Aziz Dabala, dañoo topp Aziz Dabala. Man ko nga ne lan? Man ma waaw. Man ma loolu lépp Nabou da koo fen. Man xam sel boobu doyul de. Ma ne ko lan? Ñu ko Nabou dañ koo laaj fan nga nekkoon, ni mu ngi woon këram. Ah, ma ne ko loolu la wax, mu nekkul woon këram. Xel mi sel, ah, fan la nekkoon? Mu ne mu ngi woon kër ab côté Aziz Dabala, fan la nekkoon. Ma ne ko nga ne lan? Ma ba tey ma liiraat PV ba rek, lu enquêteur yi da wax, ma liiraat PV ba rek. Lu tax ma leen Nabou moo rey te mbindeef mun a ci ñaar dërëm nday Nabou si ñi rey bu nekkul tête de liste ba du nekk deuxième, maanaam premier lay jël ci course bi, ci course bi premier lay jël. Ma xoolaat PV ba rek, ñu laaj ko kii nga daa waxal kan la ba nga nekkee kër Aziz Dabala, mënu jotul appel. Te xel mi sell, ñun ñu ngi gis ni appel yi WhatsApp bi mu daan waxal ak nit ku mu daan waxal. C'est pour cela ma xalaat dara. Xam ngeen nee naa leen maytu leen, man la l'homme au septième dimension. Su may xalaat yow maytu sama xalaat, yow tooga rek dama déglu. Du ma ci morom mbindeef ki Yàlla def ci wàllum meurtre, duma ci morom mbindeef, duma ci morom mbindeef kuy def li nga xamante ni mooy wàllum PV, duma ci morom mbindeef li Yàlla sàkk ci kaw amul. Appel WhatsApp rek ma xalaat ni bés kon Nabou Leye moo woo mbës. Mooy bu leen fàtte mbës dañ ko woo pour mu ñëw jaay leen, mu jaw pour leen jaaw leen jaaw yàmba. Di leen koy fàttaliku, di leen koy fàttaliku. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku loolu ni mbës maanaam fekke wu ray bi, waaye mbës li ko indi ci pour mu nekk si mooy mbës dañ ko woo. Dama ne jour boobu ba enquêteur di waxee ci PV bi ne tu as da nga recevoir benn appel, sama xel ne takk ne tikki takk ne aha, nee nañ ma ndës dafa recevoir appel pour mu jaay si yamba. Ah, bu leen fàtte ni ndës moo yóbbu yamba bi kër Aziz Dabala, bu leen ko fàtte. Bu xew bu wax ji neex neex bu ngeen fàtte loolu. Xam nga lii laa ko démb laa ko jot. Ndës, xam nga lii laa ko jot démb laa ko jot. Ndës dem na kër Aziz Dabala, xam nga lii démb laa ko jot. Ndës fekkeewul, maanaam fekkeewul ay jàpp nañu moom loolu la wax quoi, comme lu mbës wax. Ma ne tag, ma ne wax nga dëgg, xaar ma demaat si guddi bi sa guddi si PV bi. PV bi mu ngi si man ba tey. Ma dem liiraat PV bi. Ba ma liiree PV bi, automatiquement, automatiquement, automatiquement mooy li ma njëkk a gis mooy mbës, ah, may Nabou Leye laaj nañ ko ne ko appel bii nga jot, yaa ngi woon kër Aziz Dabala, appel WhatsApp bi. Sama xel ne takk, appel bi kon ndës la. Mooy ndës, bu leen fàtte, mooy livre yamba Nabou Leye, bu leen ko fàtte. Bu leen fàtte ni ndës Serigne Sarr mooy livre yamba Nabou Leye. Man ma waxoon de, man buy nit ñi toog di xalaat di kaa non non, man nag toujours wàllum Aziz Dabala damay lire les PV ak tout moment mën naa see indi nouveau.
À tout moment PV bi mën naa am lu ma ci fàtte. Ma toujours yor ko à ma disposition, dama koy xam, maanaam damay liir, dama koy liir, sama xel ne takk, man ko kii pourtant li mu wax dëgg la. Soo moytu kon kii ñu laaj numéro bi, dañu xool ban kii, ban liaison la am ak Ndës, parce que Ndës moo indi yàmbaa bi. Ñu laaj ko Nabou Leye, Nabou Leye nii xamul, maanaam jotul appel. Gars yi ne ko yaa mën a duul yow doomaraam, yow appel bi nga jot kan la? Appel bi Ndës la. Par la suite Ndës son portable a borné, yéen a bokk même fi ngeen nekk. Mooy Ndës moo jaay. Xam nga Ndës wax nañ leen ko, Ndës mooy jaay ya, wax nañ ko démb, ki nga wax démb déggoo leen ko. Ndës mooy livré yàmba Nabou Leye, mooy livré yàmba Nabou Leye. Sama xel ne takk, ma ne appel bi nekkoon Ndës la, parce que Ndës nee na waa famem man fekkewu ma ko, waaye man maa yóbbul yàmba Nabou Leye, maa yóbbul Nabou Leye yàmba kër Aziz Dabala. Wax na ko waa famem, waa famem ñoom jottali ko famille Aziz Dabala. Dégg ngeen wala déggoo leen? Dégg ngeen, dégg ngeen. Moo tax ñu ji nga PV bi, ñun buñ ko di bàyyi, ñun PV bi toujours dañuy xool Nabou lu mu capable ak lu mu capable, lu muy def ak lu mu dul def, lu mu sañ ak lu mu sañul. Moo tax PV buñ ko di bàyyi, ñun buñ déglu keneen ku dul les enquêteurs. Ñun buñ déglu keneen, buñ déglu keneen de, ñun képp kuñ déglu dañuy fee def fait divers. Maanaam il veut peut-être, il veut avoir des vues wala leneen, mais ñun nañ déglu enquêteurs yi rek. Buñ déglu enquêteurs yi, nëbbuñu enquêteur boobu, enquêteur yooyu moo waral procureur autosaisir enquêteur bu procureur, moo tax auto procureur def garde à vue enquêteur yooyu, ñoo tax la fameuse PV moo tax ñu defee mandat de dépôt, parce que loolu mooy dëgg bi, parce que loolu mooy dëgg bi. C'est pour cela ba ma déggee loolu, xam nga man mën nga wax ma ne tekk tekk di la déglu na nga lay posé question nga tekk, mais da ngay wax benn moom ma xamante ne ça me tracasse. Lan yamba moo ko livré rek, ma dem liiraat PV ci paragraphe Nabou Leye. Nabou Leye ñu laaj ko ne ko jot nga fi appel WhatsApp, kan la? Nabou Leye nekk xamul kan la, jotul appel WhatsApp. Ñu ne ko yaa mën a duul yow, kër Aziz Dabala jot nga fa appel WhatsApp. Ma xalaat ni Serigne Sarr Ndës dafa livré ji yamba, te ki mu ko livré mooy son client, mooy sa cliente Nabou Leye. Dinaa ko topp ni dar moon dara, dinaa la traumatiser. Maanaam li may wax dama bëgg muy des ci internet bi pendant fii 1000 ans. Say sët, sa doom ji bu nu bindee Nabou Leye, ñi fekk may wax dëgg ne sa maam moo rey Aziz Dabala, sa maam moo rey Aziz Dabala, sa maam moo rey Aziz Dabala, te kii mère amem la woon, moo ko reyoon. Moo tax foofu ba Serigne Sarr ñëwee, mën nañ xel mën na fa dal. Mais Serigne Sarr lu ko ciy dugal lenn kese la. Serigne Sarr lu ko dugal ci mbir mi lenn kese la, lenn kese la nag, mooy le livre de chanvre indien. Dafa fekke te boolewul, dafa gis te boolewul. Serigne Sarr loolu moo ko ci boole. Serigne Sarr loolu moo ko ci boole. Am na keneen koo xamante ni dégg naa ni moom tamit lépp xaalis la, maanaam appel yu bari yi mu doon def Aziz Dabala la. Waaw, parce que Aziz Dabala ñu ñaar dañoo sekk woon bor, appel yu bari la. Loolu maa ngi ko dégg ci Pape Ndiaye bu Walf. Je précise, man moom damay préciser moom fu ma koy déggee, moom dama koy préciser. Ci Pape Ndiaye bu Walf laa ko déggee encore boobu. Moo tax bon vidéo Sénégal kan mooy créer problème yo? Xanaa déggoo ma la Bougane Gueye defoon laay defaat. Foo ko déggee, foo ko gisee, ma leen PV baa ngi nii. Sama enquêteur yi rek laay topp, topp ma keneen, topp ma sama xel. Non, tu crées de faites attention pour dama ni Nabou moo rey enquêteur, moo rey Aziz Dabala, bokk na si ñi rey Aziz Dabala mu leer. Man waxew ma sama naqew bakkan, man liirkat laa, man liirkat laa. Et man damay liir, di liiraat, di liiraat, di liiraat, di xool Ñii li ñu wax lan laa ci mënul comprendre ak li ma ci bëgg a comprendre. C'est pour cela j'ai demandé à la famille ne leen pourquoi pas ñii doo leen am seen photo. La famille de, imagine, Assane amuñu photo, Ousseynou Diaw amuñu photo, Mamadou Diaw amuñu photo, Ndës rek lañu am photo. Ndës bi nga xamante ne moom fekkul woon ñoom li famille, moom li mu wax famille ne la moom fekkul woon moom. Non, non, bisimilah, non, bu kenn tontu, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, bu kenn tontu, bàyyi leen noonu, bàyyi leen, romb leen commentaire boobu. Est-ce que comprendre ngeen? Moom dañu moom dafa livré jiw, moom dafa assumé ne moom jaaykat yàmbaa la, dafa livré jiw. Moom beneen problème lay amaat waa yoon, loolu su ñoo nekku ci. Lu ñu intéressé mooy pourquoi ñu rey Aziz Dabala, pourquoi ñu rey ko, waaw, pourquoi ñu rey Aziz Dabala. Nabou Leye, dinaa la traumatiser, déggoo ma de. Dama bëgg lii mu sax ci yow. Dama bëgg yow yaa ngi prison, mais sa doom ji bu amee sët, sa doom ji bu amee doom, sët bu xamee ba ak xàmmelu ba dugg internet tudd sa tur ne sa maam, mu ni sa maam fecckat bu mag la woon. Bu duggee si internet bi du xool naan xaama tudd sama maam Nabou Leye, bu bindee Nabou Leye ñu dégg ñu ko sa maam reykat moo rey Aziz Dabala. Vous buvez, yéen a ngi nelaw, yéen a ngi naan, yéen a ngi nekk seen kër, yéen a ngi jaabante, mais yaay Nabou Leye ko duul bu tëg bëccëg. Aziz Dabala ngi ci bàmmeelam, talatu ko. Aziz Dabala ngi ci bàmmeelam, li ngeen di def defatu ko ci àdduna, feccatul, xoolatul télé, maanaam amatul temps créer fecc. Et vous vivez tranquille dans cette terre là, ci planète bi, planète terre ngeen vivez, ngeen fiy dund jàmm. Waaye yéen boo leen fi dundee jàmm, xanaa man du ma gor. Xanaa déggu leen ni, xanaa déggu leen ni man maa dàq traumatiser nit. Boo ko reyee dinaa leen traumatiser, laa leen wax yéen. Heure sa doom, heure bu xëyee dina dégg ay capture sa yaay moo rey Aziz Dabala. Say sët bu ñu ñëwee judd ñëw si àdduna dem ba maturité commencé laal portable, ñu dégg ne seen maam moo rey Aziz Dabala, sa maam Nabou Leye moo rey Aziz Dabala. Bu jàppee sa papa yow da koy rey. Tamit sëtu Nabou Leye di fecckat, Nabou Leye fecckat, moom moo rey Aziz Dabala. Meer ameem nee na, meer ameem nee na, meer ameem. Yow bu jàppee sa baay, bu jàppee sa baay, sa jëkkëru yaay, bu ko jàppee da koy rey. Xanaa dégguma la. Ah, fii mbir mi nii la di Sénégal fii. Lu tax loolu do lii, lu tax ñu rey nit comme ça et ñu tëj ko giiru dundam, après mu dee, les gens oublient? Non, non, bii moom oubli du fi jaaree moom, bii moom oubli du fi jaaree, bii du oubli moom, bii moom du fi oublier, bii moom du fi oublier, ndax trahison bi moo ëpp doole. Bii moom du fi ubbee. Et je félicite nos forces de défense et sécurité qui ont fait un excellent travail avec un travail de fast track. Yéen xalaatoon ngeen, yéen Nabou Leye, waa Pikine yoroon enquête bi, yéen xalaatoon ngeen ñu gars yi mën a gis nii vite fait ne Nabou Leye si la bokk? Est-ce que xalaatoon ngeen loolu yëpp? Maanaam mbir mi bu ñu ko joxoon sa commissariat central bu Pikine, xalaat ngeen mbir bi mën a feeñ? Non, parce que lu gaaw a feeñ de, maanaam mën nañoo dem presque ay 2 ans, 3 ans rek ñu ne takk ñu Nabou Leye mi lu tax enquête ñu ko, wala Nabou Leye mi lu tax bokk, lu tax dugguñu ko ci. Maanaam mu nekk, maanaam li leen di jàpp mooy non, kii tàq na ne xaritam la, xaritam la quoi, mbañ si dugg. Mais enquêteur da xam loolu, enquêteur xarit bi la gën a mën a kot enquête que keneen. Enquêteur xarit ak famille la gën a mën a enquête, famille la gën a mën a enquête que xoolal sax inconnu. Waaw, les enquêteurs ku ne gën a mën a enquête mooy xarit ak mbokk. Bu ñu reyee sa mbokk, bu ñu reyee sa mbokk, yow bu fexeel bu tudd, bul ñaan Yàlla ñu ne diw xaritam la, bul si dugg de. Yow fexeel bu ba pare ba taxaw am fit ne si internet man xaritam laa, daan na ma confier lu ne, daan na ma wax lu ne. Yaa ngi dugal sa bopp, yaa ngi dugal sa bopp, yaa ngi dugal sa bopp. Bis boo assumé xarit nga, dafa daan confier, Da ngeen daan waxtaan guddeeg bëccëg. Bis bu la àdduna jee ba nga wax ko tey nga dee. Mooy enquêteur yépp dikk na sa xel, ñëw nañ ci yow. Sa portable la ñuy toog, la ma waxoon rek, sa portable la ñuy toog, taal seen soleil, jël seen gerte, jàpp ataaya, di déglu, di déglu rek. Sa mot Aziz bu génne sa gémmiñ, Aziz ngay ne tag. Soleil dafa ànd ak papier blanc de. Soleil da naan nii, xool puus nii, nga yaakaar dañuy li fekk liiruñu, génne ni papier blanc téye, commencé noté. Nee nga li si Aziz Dabala, nee nga li si Aziz Dabala, nee nga li si Aziz Dabala. Noonu lañ def Nabou Leye. Nabou Leye boobu lañ ko téye képp ko. Nabou Leye dafa génn si division criminelle la DIC rek woo Assane. Nabou Leye fàtte ni waa DIC ñu toog ci portable bi di jëy gerte, di naan seen ataaya, di lire seen journaux, di déglu Nabou ak Assane, di leen déglu ñoom ñaar seen conversation yi di ko déglu. Moo tax ba Aïda di naan, ba Nabou naan neen Aïda, Aïda ñii def ma dara, nee leen bàyyi, du ma yor, du ma saaga. Ñu ne koy Aïda, xool la ñuy waxee Aïda, xool la ñuy waxee Aïda avec la gentillesse. Aïda demal, kii xamante yow katasa waxal gët te xool lu ñuy waxee Aïda, xool lu ñuy waxee Aïda. Aïda kii moom xam na ñu xam, nee na du wax, xam nga dama rek bàyyi moom moom. Aïda won leen ginnaaw, Aïda mi wane ginnaaw da ko Aïda déglu, ñu koy yuuxu moom di ko menace. Boobu gaa yaa ngi def nii Nabou. Nabou may nu ko trapal ay di Nabou rey Nabou yaa rey laa wax. Déggoo ma de, déggoo ma de. Gaa yi kittim lañ la def yow. Yow doo génn ko am. Képp ku lay noppalu na, képp ku lay défendre na noppalu, képp ku naan rakkam nga na noppalu, képp ku naan jigéenam nga na noppalu, képp ku naan yaayam nga na noppalu. Nabou, giiru dund lañ lay tëj yow, sa giiru dund, sa giiru dund lañ la naan xarit tëj. Yow enquêteurs yi xam nañu xam ñu bëgg leen a wedd. Enquêteurs yi topp la bu dégg ba cëg suba ngoon di la déglu. Sa appel yu mujj yi dem dimanche Sonatel di la déglu. Sa appel WhatsApp yow ak ndes Serigne Sarr, ñu dégg, ñu xam ne Serigne Sarr nga jot, nga jotanteel appel, ñu laaj la nga duul leen. Ñu laaj la salut président Sonko, maa ngi lay jaar. Ñu laaj la encore plus far nga nekkoon, nga yaa ngi sa kër, ñu la nekkoon sa kër, yaa mën a duul. Yow fi nga nekkoon na boo neex na, boo neex de. Li ma leen wax ni yëpp dara neexu ci, li ma leen wax ni yëpp dara metti aussi. Xam ban moo ci gën a metti? Nabi dugg na kër Aziz Dabala, xam na ne Aziz Dabala dee na, mu woo mbokk Aziz Dabala di leen laaj ana Aziz Dabala, te moom mi di woote xam nañ Aziz Dabala rey nañ ko. Dégg ngeen wala déggool ma? Nabou loolu doyul. Beneen jeu bu mu jeu, mu jël téléphone woo sëru Aziz Dabala ne ko Daba, ana Aziz Dabala, ana Aziz Dabala? Aziz Dabala ñaari fan a ngi nii dégguma ko, gisuma ko, fan la nekk? Nabou ba muy laaj loolu téléphone, Nabou gis na Aziz Dabala, xam na ne Aziz Dabala dee na. Dégluwaat leen jeu bi encore. Mu ni ko ne sa frère bi ñu dem ñu ñëw xooleen foofu, xooleen fii, xooleen fii. Ne sa frère bi ñu ñëw ñu dem visiter xool këram ndax mu ngi fa, mu ngi fa, ñu dajj ko xoolal mu ngi fa, mu ngi fa. Dégg leen, déggu leen, déggu leen, déggu leen fii, déggu leen fu mu daanoote, dégluwaat fu mu daanoote, dégluwaat fu mu daanoote. Mu joxe fii avis, nee na fii xel moo fa jox xel. Mu ni ne sa frère bi na ma fekk gaaw kër Aziz Dabala ñu xool, parce que nee nañu foofu kenn mënu faa dajji ku dul ku mu bokkal. Nekk dama fekk kër Aziz Dabala ñu dajji bunt bi xool ndax mu ci biir. Yow ñaata yoon Aziz Dabala la daan dem di daan tourner, daanu nekk këram, am musoo am xel boobu nga daan woo Aziz Dabala daanoo ko jot, ngay doog am xel boobu pour dem këram dajji ko. Xanaa xamoo lii affaire Aziz Dabala indiguma sama xel. Billaahi ñu ma xam xam nañ ma di am na ñoo xam ne xam nañ ma.
Induguma sama xel, enquêteur yi rek laa nekk di topp nii. Induguma sama xel de, induguma sama xel, maanaam réfléchir, maanaam ma xalaat, induguma ko ci. Bis ma ko indee rek nga xam ni man a ñii dama daan topp seen séminaire. Maa man képp kuy def wàllum dee ci Sénégal, maa ci man. Képp kuy taal portable di wax wàllum dee, maa ci man. Loolu la Yàlla def. J'ai le temps de réfléchir. Ci ñëwaguma, xalaataguma de, xalaataguma. Dama nekk di wax wàllum PV kese, maanaam sama xalaat moo tax ma leen lépp li fay na bu def, Serigne Sarr def, maanaam ñu rey yooyu yëpp, xalaat gooyu ñëwagul. Man xel ma sel, man xalaataguma ci. Man su ma ci xalaatee ngeen xam ne man mii du ma ci moroom mbindeef. Loolu la Yàlla def, mu ci moroom mbindeef. Ci jàng ak ku ko jàng daa bokk. Dama fay ay millions sama jàng. Communication ma def nii, ay millions laa ca fay, ay millions laa fay. De sëy la nangam, dama jàng ba nangam, jàngoo pour saaga, jàng ma pour nangam, jàng ma pour wax lu bon. Après yow, tu es un kaweur, tu es un insulteur, tu es un menteur, et tu veux que yow nga ne ma yow da nga may ëpp xel wala da nga may dàq lu wax, da nga may dàq wax si wàllum dee. Te fu may xalaat yow doo fa toogee. Moo tax man la sama xel indooguma ci, te dinaa indi sama xel ci faa yépp nag, ba ci vidéo yi. Xanaa ba ci Nabu vidéo bi mu nekkoon kër Aziz Dabala te jàmpate guddeeg du jàpp dox dox nii nii énervé wu def gauche, jàpp di fi loxo di jël caabi di yëngal, di jël caabi di yëngal gauche ak droite, jaar gauche jaar droite, mënatul tox, di ñammi ñammi, di ñammi ñammi gauche ak droite ñam. Ah, ngeen jàkk loolu, loo leen yaakaar lan la? Loolu loo leen si yaakaar yéen lan la? Tiit la? Déedéet, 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 du tiit de, déedéet. Yàlla buñ ci fekk preuve, Yàlla buñ ci gis preuve. Waaw, loolu kese la di, du tiit di tiit, déedéet. Kañ stress la, stress nag ak tiit bokkul, ak tiit bokkul. Caabi ji li mu ko doon yëngal dafa bari, caabi bi dafa dem yëngal dafa bari trop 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 trop. Ci waxuma jaabante bi, xoolal li ma yëngal caabi ji, def ko nii si ginnaawam, def ko nii si ginnaaw, di yëngal nii caabi ji, di yëngal nii caabi ji, naan nii caabi ji. Lu mu ko doon def dafa bari trop, dafa bari trop waaye bari trop. Te loolu yëpp dama ko seetlu, waaw, loolu yëpp dama koo seetlu ba teg. Mais tant que sama heure avis ñëwagul woon, maanaam sama xalaatu bopp ñëwagul woon, ñëwagul de. Barki yéen Yàlla ma xam ne sama xalaatu bopp ñëwagul ci enquête Aziz Dabala, barki salaatul faatiha. Yéen ñëpp ma xam, xam nga li mu lay wax toujours, selon le PV rek laay wax, selon le PV, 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 waaye selon moi ñëwagul. Maanaam ci samedi bi laay commencé ba ci lundi bi entre Nabou daa di ngeen jàpp ni damaa fekke loolu, di ngeen billaahi di ngeen jàpp ni dama ko fekke, di ngeen jàpp ni damaa fekke Nabou samedi fekk ñu rey Aziz Dabala, dimanche fekk ñu rey Aziz Dabala, lundi lañ ko rey. Nabou moo muntu woon mooñ toog këram gis na Aziz Dabala ngi këram dee. Lu tax defu ko? Ndox teelu ko def? Ban heure la ko def? Dégg ngeen wala déggu leen? Yéen déggu leen ma de. Yéen peut-être dafa mel ni déggu leen ma, dafa mel ni yéen dégg ma déggul. Dama ne Nabou fitam xam fan la toogee, xam nga fan la xëy, fan la toogulee, du foofu de, déedéet. Fitam këram la toogulee, kër ga, këram bu mu nekkoon la toogul. Dafa toog këram xam ne Aziz Dabala ngi appartement am dee, mu yërmande ba fan la commencé, yërmande fa la commencé, mënutu ko muñ. Eh, kii mooy borom bakkan ni waay, kii mooy borom bakkan di lu la koy def loolu dala koy tay. Yàlla def la siilu gi, dugal la, dugal sa bopp bi ne eh wool famille, wool Ayda. Yàlla dugal sa bopp Ayda, Yàlla dugal sa bopp Ayda. Nga woo Ayda, Ayda, allo Ayda, Ça va? Man Aïda, ça fait 3 jours, ça fait 2 jours maa ngi woo Aïda, Aziz Dabala. Te nag avec ni ko Aïda doon waxee, ah, maa ngi woo Aziz Dabala te daanoo du noonu nga daan waxee Aïda. Da nga naan: "Aïda, ça va? Si loo ne, yaa ngi ci jàmm, ça va? Ana Aziz? Maa ngi koy woo ba sonn, dégguma ko de, gisuma ko tamit. Def jotoo ko, nekkoo ci côté, nekkul foofu. Ah, d'accord." Mais defoo noonu: "Allo Aïda, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Aïda, ça va? Alhamdulilah. Aïda, man ça fait 2 jours nga maa ngi woo Aziz Dabala." Yéen a gis fee benn nu mu dalee, gis ngeen fii nu ma rambaxee. Maa ngi woo Aziz Dabala, jotuma ko, maa ngi koy woo ba sonn, maa ngi koy woo ba sonn, jotuma ko. Maa ngi dem, ñu naan ma: "Ah, il faut am ku mu bokkandee ba bu ñëw. Doo wax sa frère bu ne war nga xool foofu kan moo fa ne mu ñëw." Waay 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 waay, maanaam yow tu n'es plus, yow nekkatoo, yow lu la ko def loo xamoo ko, da nga xamul borom siiru gi, da nga xamul borom siiru ruu gi, ki créé ruu da nga ko xamul. Mooy ku yow ku sàkk sa ndey ak sa baay, da nga koo xamul la, da nga koo xamul. Bonsoir. Da koo xamul, ñàkk koo xam a tax xamoo lim la def loo. Ay, c'est pour cela Aïda ba mu amee tête pesée, Aïda moo tax boo ko Yàlla may mu noppalu te def tête pesée, elle s'est réfléchi. Nabou noonu dam waxee ak moom ni Nabou dam waxee ak moom, mu jëm si la leen dafa mel noonu ku tiit ba ñu ne Nabou si la bokk. Après nag si la xel toogee xalaat à tête posée, à tête posée, sa discussion avec Nabou. Sa discussion avec Nabou. Maintenant da ngay trouver réponse bi. Nen da nga nag kii lu tax madame woo muy tiit? Parce que enquêteur wax ñu dëgg bi tamit lu si na tamit de, mais boobu doyul de. Bu xam boobu da nga koy dégg. Après nga dem si enquêteur yi, enquêteur yi lu wax la. Ah, si ngay xalaatee nag ren enquêteur yi ñoo nekk si dëgg de, ndax bu muy defee laal. Ah waaw, Nabou waa kii Aïda, waaw, kon waxal sa benn frère mu fekk ma foofu gaaw, maa ngi foofu, maa ngi dem nii dem ak néeg Aziz Dabala, ñun ñëw ñu dajj ko. Mais kan moo la jox xel nga dajj ko? Aïda, c'était pas la première fois ngay wax ak Aïda. C'était la première fois ngay wax ak Aïda. Ah, mais Yàlla la de. Waaw këñ, Yàlla la de, Yàlla la wax loo, Yàlla la wax loo mu jeex. Yàlla def sa xel loolu yëpp nga jox ko, nga wax ko vite fait. Waaye man ni ma koy réfléchir di ko xalaatee nii, enquêteurs yi ma ci gën a wex 100 000 yoon. Enquêteurs yi ñu ma ciy xalaat di ko waxee nii, enquêteurs yi xam nañ ko, xamaat ko, xam ko boo téye toog. Maa yor sama xel bëgg a xool ñoom lu ñuy xalaat rek, réfléchir comme eux, xalaat comme eux, parce que ñoo dañoo jàng enquête. Ma dem def communication. Waaw, Dieu est juste. Toutes ces failles là nga def ko na boobu neexul. Yàlla nattu la Nabou, nga yóbbaale sa portable boobu, nattu la, nattu la. Yàlla defu sa xel pour nga bañ a fay sa portable, loolu nattu la. Yàlla def na ni nga dugg kër Aziz Dabala ginnaaw bañ ko reyee pare jot fa appel, loolu nattu la tamit. Xanaa xamoo Yàlla Nabou? Ay Nabou, boo xamoon Yàlla, boo xamoon Yàlla fu mu teg ruu, dégg ñu ruu benn yoon la, amul sens, amul bonus. Bu dama la ruu dëgguñu benn yoon la koy jot, doo ko jox yokkal ma, amul jaay ma ko, amul ndax am nga kilo ruu, jaay ma kilo ruu, jaay ma riba ruu, jaay ma tonne ruu, amul. Yàlla jaayu ruu, jaayu ko, da ko appelé may sax ma yow ko. Yow jaam bi yaa ngi rosu ruu, yaakaar yaa ko moom, ndax nga sa bopp moomoo ko, borom bee ko moom, ki la sàkk te tàgguw la moom moom ruu boobu. Heure ba ko soobee, ba ko neexee la koy jël, waaye da heure ba ko neexee ba ko soppee ngeen jël ruu Aziz Dabala. Yàlla nee na borom yéen ci maa war a jël ruu, ngeen jël ruu kaay leen xam-xam ngeen si vite fait. Yàlla wax leen boppam, wan leen boppam. Enquêteur si la lendemain ñu jàpp ñaar.
Jàpp naa Nabou, Yàlla pour Yàlla boole la si ñoom. Ñoom. Nabou, xanaa xamoo Yàlla? Nabou, Yàlla, il faut nga comprendre ko. Il faut, maanaam ñun bu maanaam il faut nga comprendre Dieu. Maanaam lii doo ci rëcc, c'est impossible, mënoo ci rëcc, c'est impossible nga am ci liberté provisoire, doo ko ci am. Lii maa la ko wax, barki yenent Yàlla Mamadou, leeru yenent Yàlla Mohamed, Yàlla ma gisanteeg Seydina Mohamed. Li ma am si àdduna, gisanteeg moom moo ma ko gënal. Lu ma am si àdduna, gisanteeg Yàlla moo Yàlla rasulillahi rek ma gënal. Si yenent Yàlla Mamadou laa la ko waatal, doo am liberté provisoire.